Buggul jàng. Mu ne ma bu buggul jàng, mu ne ko boo ko kiyee, nu mu tudd?
Bu ko forcé.
Boo ko forcé nga indiwaat ko, mu daw mu ñëw fi, su boobaa dootoo ci jot.
Waaw.
Am nañu kii boobu, am nañu droit boobu.
Ñooñ ñooy AEMO.
Waaw, ay moo, waaw, ay moo ñoo ko wax.
Ah, de moo tax xale yi ci mbedd mi. Ku bëgg sa doom téyel. Ku ci dof dof bu mu dugg ci loxoy AEMO. Boo deful ndànk sax, yow waajur yi mën nga am jafe-jafe.
Ah waaw, mais Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, Sénégal loolu mënuñu ko fii jëlee parce que alquran bi dinañ ko jàng. Loolu mënuñu ci dara. Parce que alquran bi dañu ci jàng te duñu jàppale waa daara ji. Léegi xoolal rek, su fekkoon 10 % budget Sénégal bi dañu ko doon dugal ci daara, est-ce que daara yi dinañu yelwaan?
Waaw, dañoo war a jàppale daara yi nag, dëgg la.
Waaw, ñoom nag duñu defal daara yi dara, dañuy kaas daara yi, xale yi yelwaan yi mbedd yi yelwaan. Est-ce que jàngkat ñuy jàng école, est-ce que ñu ngi yelwaan ci mbedd mi?
Dëgg la.
Xam nga yelwaanuñu, xam nga yelwaanuñu. Waaw, ndax am nañu lu ñuy lekk.
Waaw.
Waaw kay, léegi nañu jàppale ñi itam, nañu tudd. Nañu jàppale daara ji, ñu seet. Man de, ku mel ni man moom, su ma amoon, nu mu tudd, su fekkoon weer bu ne rek lu mu tudd tuuti 150 000 ñu jox ma ko.
Waaw.
Duñu yelwaane.
Benn xale du génn.
Waaw, du génn, benn xale du génn.
Gis nga yow mii nag, yow war nañ laa fal dara ci sëriñu daara yi.
Waaw, man de leer na ma ci Yàlla, su ma ko amoon duñu yelwaan.
Non, yow da nga sëriñ bu dégg jamono nga, maanaam àdduna da nga koy dégg, da ngay xam fi àdduna toll nga an nga nekk ci.
Waaw.
Yow nag suñ borom dalaa dimbali, xam nga fi jamono toll.
Waaw.
Moo tax ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Message bii ngay lancé à chaque fois dee ko lancé, ndax tey jii yow jamono ji nga may seetloo sa taalibe bi, jamono jooju ñëpp ak may seex naan ma ay sekk da ngay xeex daara ak da ngay xeex daara. Waaye yow sëriñu daara nga ca jamono jooju, xooloo loolu lépp.
Waaw.
Da nga ne ma man daal sama doom dafa réer, sama njaboot la, sama taalibe la, damaa bëgg daal nga seetle ma ko.
Xeex daara loolu ku ko jéem itam da ngay sonal sa bopp. Parce que sa bopp ngay xeex. Alquran, Yàlla dafa wax ci alquran: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Waaw, kon loolu nag moo tax képp koo xam ne jullit nga, doomu jullit nga, am nga ne doo xeex daara.
Waaw, yow ñun doomi daara yu toll ni ñun sax.
Waaw.
Nga xam ne ñu waaw ñun bi ñu juddoo ñu alxuraan lan tifli suñu nopp yi di.
Waaw kay, wallahi.
Ñun ñoo war a jàppale daara.
Wallahi.
Waaye sa xalaat bi nga wax, état war na koo dégg. Subventionné leen.
Wallahi, Yàlla xam na ne état bu jógoon léegi ñu wax ak dajale sëriñ daara yi, ñu ne leen léegi nañu xool solution. Nu ñu ngeen koy defaree. Léegi ñetti daara, ñeenti daara yu ne, ngeen jàppalante. Ñu def ko benn daara. Waaw, benn daara.
Waaw.
Léegi donte da ngeen di xool ko kër bu kii moo tudd kër bu mag rek ngeen, après ngeen xool kër, danañ leen fay, danañ ko jël comme luyaas. Après ngeen nekkee fa.
Ndeysaan.
Sëriñ daara bu ne.
Waaw.
Au moins mënuñu fay sëriñ daara yi seen, mais commencement bi danañ leen fay. Danañ leen xool nag te sëriñ daara ñoo xam ne dañu mën a jàng. Bu jàngee nga déglu ko nga xam kii jàngkat la, dafa mën jàng.
Waaw, dafa mën a jàngale.
Waaw, bu mënee jàng, mën a jàngale. Léegi ñu jël sëriñ daara yooyu, ku ne ñu jox la kii nu ma tudd, au moins ñu jox la 90 000 par mois.
Waaw.
Ñu lay indil ravitaillement, lu mu tuuti tuuti benn tonne ceeb, 10 bidon diwlin wala 5 bidon diwlin par mois. Lan la nga yelwaan? Doo demati fen.
Bañaa toog.
Ah.
Da ngay toog kay.
Waaw, léegi jàng yi ñuy jàngal seen doom itam, ñu indi ay loi teg seen bopp, ñu ne la képp koo xam ne da nga bëgg a jàngale, duñu la fay loolu bari, wante dafay am foo xam ne da ngay dem inscrire xale bi, au moins ñu ne la 3 at ci kanam bi il faut nga wut 75 000 au moins.
Caution, caution.
Waaw, ko genre 75 000 nga indi ko. Loolu itam xam nga su boobaa dana baax.
Non, billaahi dañ leen a war a jàppale nag.
Waaw, dañ leen war a jàppale kay.
Dañ leen a war a jàppale yéen.
Parce que man dama gis Ci Covid 19 bi.
yéen ngeen gën a jàppale seen bopp.
3 mois ferme, sama xale yi musuñu kii, te pourtant lu ñu joxoon bariwul woon.
Waaw.
Waaw, mais 3 mois yi yëpp génnuñu.
Covid bi am na ñu doon togg di yóbbu ci daara yi de.
Waaw, am na ñu ko doon def.
Looloo tax nag xale yi duñ génn.
Wallaahi.
Waaw, léegi ñu ngi lay jaajëfal rek.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf Seck naana.
Gannaaw ba Kéba feeñ na.
Waaw.
Ñun loolu rek lañ ci bëggoon.
Incha Allah, jërëjëf, feeñ na de.
Ñi ci des, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amin ya rabbi Yàlla, amin. Yàlla, yow itam Yàlla na Yàlla def ci sa liggéey boobu barke.
Amin, barke alxuraanu karim.
Ya rabbi Yàlla.
Léegi.
Da nga am groupe média bu mag.
Amin, barke alxuraan.
Ya rabbi Yàlla.
Su boobaa yow laay def ca kaw.
Jërëjëf.
Ak sa daara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi dama laa waxoon dinaa la may ay kaamil.
Waaw.
Xafs la wala wax?
Was si la ñu bëgg.
Waaw, léegi. Dinaa la may ay kaamil. Tampico tamit dina la may ay boisson pour julli gi.
Bismillah, bismillah.
Incha Allah rabbi, dinañ fexe noo jote, dégg nga?
Bismillah. Léegi kañ la ñu koy mën a jot?
Bu la neexee.
Waaw.
Ci semaine bii nga jël si ko, bu la neexee ñu indil la ko.
Waaw, fan ngeen nekkee?
Man maa ngi Thiès. Waxoon naa la boo duggee Thiès jël si. Yow tey bi nga ñëwee Thiès, boo kiyoon sax di nga ko jël yóbbaale ko.
Dëgg la, dëgg la. Ah, Thiès nga nekkee?
Waaw, man kay tey bi nga ñëw jël si ndongo bi woon, jige woon nga ma lool.
Dëgg la, jege woon naa la de. Wallahi sama xel moo ci génne carrément.
Waaw, léegi. Après. Ñu déggante ma ak yow.
Waaw, bismillah, bismillah.
Ñu xool noo kii dégg nga?
Bismillah, bismillah, incha Allah.
Kaay leen jënd dàll. Soxna Aram, ana dàll yi ngay jaay? Soxna Aram, dàll yi Yàlla na jar ak jàmm. Am na ku naan ma Sekk dimbali ma ci sama rakk ji. Mi ngi tudd jeune maman. Aco sëñ bi, maa ngi lay jaajëfal kon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel. Jeune maman, jeune maman, sa rakk ji danga may dem sama numéro moom laa affiché nii. Nga envoyé ma photo am, après ñu déggante téléphone, ma wax la yoon bi ngay jaar pour ñu mën koo taf fii, dégg nga? Àdduna mu solo. Serigne Dan Mbàkke, ma tafal leen Serigne Dan Mbàkke. Semaine bii leen ko tafoon, yéen itam yéen a ko doon gis. Gars yi, tappate leen live fi ngeen partagé ko. Tappate leen live fi ngeen partagé ko, s'il vous plaît. Live bi respecté leen ko. Live la boo xam à tout moment mën ngeen ko soxla. Xale yi dañuy réer à tout moment. Ñaan ñu Yàlla xale yi réer, waaye ku réer rek ñëwal ci man. Tey ji ci journée bi feeñal nañ ñetti nit tey ci journée bi tey. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ana sëñ Dan? Voilà, sëñ Dan Mbàkke moo ngi nii. Ah, xaar leen ma tegal leen audio papaam. Feeñ na. Papaam nee na indaalewul benn feebar, pattul, làggewul, alhamdulilah. Na mu réere woon noonu la feeñe. Kon alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Papa ma wax lii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen samay bokki jullit, samay bokki taalibe, samay bokki laqarab, samay dëkkandoo, samay wëllëre, ñëpp rek laa wax. Suñ doom ji nga xam ne dafa réeroon depuis le 5 juillet 2024, alhamdulilahi rabbil alamin, sunu borom feeñal na ko, dellu si waat na ko ci sunuy loxo, te mu ànd ko mbir nag ak mucc, dara jotu ko. Waaw, mi nga ànd ko xelam, ay ci mat na sëkk, musta wopp. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Mënuma lim kenn bàyyi ke ci des. Ñëpp laa wax rek. Dëkkandoo yeeg, wëllëre yeeg, xarit yeeg, soppe yeeg, bokki taalibe yeeg ak bokki jullit ñi ko yëg ñëpp sax, ñëpp ci sonn. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi dellu ak cant ñëpp, ñëpp, ñëpp. Yal na Yàlla fay leen lu kawe seen njort. Jërë ngeen jëf. Kàddu yi noonu rek laa ko mën a tënkee. Yal na Yàlla fay leen lu kawe seen njort. Alhamdulilahi rabbil alamina, bi ko Yàlla dellu ci suñu loxo, ma ànd ak wér-gi-yaramam. Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu, kàddu yooyu moom la papaam yëkkati ginnaaw bi mu gisee doomam. Xam nga ko rek ci live bi yéen a ngi ko doon dégg, moom duggoon nañu waxtaan waxtaan wu yàgg. Moo doon wax naan ah, moom kat Mbàkke Bàlla fi ay maamam jaar lañ bëgg mu jaar fa muy mokkal. Mu doon wax naan bu dikkee dañuy waxtaan rek moom rek ci njekk rek, waaye nag duñ ko may dara. Ban waxtaan ak moom bam ni yaayam namm na ko, papaam namm na ko, waaye loo ci mënti dégg mi ngi noonu, feeñ na. Papaam nag dafa yor kurus fii may wax ak yow, moo tax déggante bi xaw a jafe. Kon Yàlla na Yàlla barkeel ko moom tamit, sëñ daam. Ñi feeñ ñëpp nag, Yàlla buñ demaat. Ma jox leen tamit benn information. Babacar Mbaw mooy xale ba toogoon fii, ma sang solal, yaayam jóge Gàmbi jël si ko. Ah, yaayam jóge ba Gàmbi ñëw fii jël si ko.
Yóbbu ko, ma yóbbu ko ba garage, jox leen transport, jox leen lépp. Yaayam nee na ban àggee ba ca kër ga def fa 2 fan ni waat lell. Ba fii may waxee yaayam xamul ndaw si, yaayam xamul fu Babacar jaar. Babacar daal tey laa jógee Dakar di ñëw ba toll ci péage bi, kii dawal suñu oto bi Babacar la tudd. Ma Babacar ñuy waxtaan ci Babacar, ma ko Babacar, Babacar moomu day Yàlla na ko Yàlla sàmm rek. Teguñu ci quelques minutes rakku yaayam woo ma ne ma sekk de Babacar demati na. Waaye moo tax Sénégal kenn mënut a wax lépp, faaw nga bàyyi fi aw des. Li ñu daj ci moom, man korog sang ko, defar ko, sol ko yére muy bonde, ma yaakaar ne kii dina nite. Njaw des na xam bind. Tappate leen laa fi ngeen partagé ko. Da ci am xale yoo xam ne moom doo comprendre sax. Mbedd mee leen gënal, la ko jur nag laa xamul lu mu doon. Kii moom tey lañ ko for, jox ma ko tey, waaye moom Yàlla da koo dimbali, dañ koo posté même pas 2 minutes, ay bokkam woote, feeñ na. Léegi nag kii tey moo fi feeñagul. Kii ndeysaan sama jigéen bi, xaaral ma jël yaayam. C'est live réer de mooy sama live bi. Da ngay bëgg a waxtaan waaye réer gi lay jot. Dañoo réer la de. Ama ku réer la moom day priorité boo xam ne loo jàpp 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 jàpp, bu fekkee as gor nga, ah la nga jàpp danga koy bàyyi moom, ndax réer moom la kenn mënul féete kaw. Jigéen la waaye am xelam neexul. Yaayam nee na ma ci baat bi am na ab dagg-dagg bu ci ne daa wéetoon di jéem a rendi boppam. Ngeen baal ma ci kàddu gi.
Allo, salaamaaleykum.
Yaay booy.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi sant.
Mbaa nga am jàmm baax?
Alhamdulilah, ñu sant.
Suñu disquette bi dañu ngi ci di ko wër.
Waaw.
Aco, loo ñu mën a wax ci ay mbiram, nu mu tudd?
Mati Diop la tudd.
Aco, leeralal tuuti Sénégal déglu la.
Waaw, Mati Diop la tudd, mi ngi dëkk Mbuur. Ah, yaayam tudd Maguette Ndiaye, papaam tudd Ablaye Diop. Ci côté croisement Kaolack bi rek. Waaye nag dafa wéral di xel, dafa dab, am na 17 ans. Bu ko wéral di xel bi defee léegi daal, xam naa ci ay 2 ans lay toll. Wax dëgg da koy def loo tamit ay bêtises, parce que dugaloon na ko ba mu dugg ci duus di jéem a rendi boppam, Yàlla def ci sutura.
Ndeysaan.
Ñu entré ko ba mu génn, dañ ko entré ba mu tane ba génn. Wax dëgg Yàlla, bi mu génnee léegi doonut lu koy sonal sonal yu metti yooyu. Boo ko buñ la niwul ki dara dal na ko sax, daanaka doo ko xam.
Ndeysaan.
Wante biñ nee suba la julli nag, waa kër ga di dem marché.
Bi ne suba la julli korite, korite.
Korite, waaw, biñ nee suba la korite.
Ah, yaay booy, kii ngi bëgg a yàgg ci àll bi de.
Fa yàgg ca xale bu jigéen. Biñ nee suba la korite daal lay xale yi dem marché, mu ne day dem, mag ji tere ko, téye ko ci kër gi. Xam naa dafa nax mag ji ba mag ji fàtte rek mu daw dem. Noonu daal ba nii may wax ak yow, ba nii may wax ak yow daal, fu ne lu wër Mbuur yépp, wax dëgg Yàlla, ak famille bi yëpp fépp daal ñi ngi wër, waaye ba léegi daal gisuñu ci, amuñu ci benn renseignement. Côté Saly daal la am ku ne mas na ko faa gis côté Saly.
Côté Saly ci ban wet?
Côté yooyu yëpp.
Ci ban côté?
Côté Saly daal am na ku ne mas na ko faa gis. Waaw, waaye boobu ba tey daal ñi ngi wër.
Fàttali ñu turam.
Yëpp tam.
Fàttali ñu turam.
Mati Diop.
Mati Diop.
Waaw.
Oh, macha Allah. Allez-y, waaw, léegi moom fi mu toll nii.
Waaw.
Ci côté Saly boobu bi ngeen ko fa déggee, ndax ju ngeen dem fa seeti ko?
Waaw, chaque jour xale yaa ngi groupe boobu, buñ demee ba Saly tasaaroo.
Waaw.
Ak li ko wër yëpp, waaw.
Léegi.
Waaw.
Da ngay jéem a ñëw Thiès, nga ñëw tribunalu Thiès, nga laajte AMO.
AMO.
Waaw.
Waaw.
Ngay ndaale photom nga laajte.
Parce que su fekkee xelam neexul, jamono ji nga koy gis mën naa bañ a wax kenn dara. Ndax dara mën na koo yëngal, maanaam téye làmmiñ yi dootul wax et tout ça. Ñoom it comme que jigéen la, buñ ko gisee duñ ko mën a bàyyi mu dem.
Waaw.
Ndax loolu rek moo ma dal tey jii. Am na, xam nga tey jii am na vidéo bu ma la envoyé yow.
Waaw, xale bi, waaw.
Bi ma la koy envoyé, maa ngi tollu Yaraax, xale bu jigéen la tolloog moom mi ñu fore ko Thiès.
Waaw.
Ma lay laaj ndax moom la, nga ne ma du moom.
Déedéet, du moom, waaw.
Xale bu jigéen bi ma ñibbisee Thiès, damaa jàpp ci loxoom, dama ak moom police, ñu déclaré ko. Ma defal ko vidéo far ay mbokkam gis ko, jël si ko.
Ay waay, alhamdulilah.
Waaw, moo tax bul tàyyi ci wër, bul tàyyi ci laajte.
Waaw.
Waaw, sénégalais aussi.
Déclaration kay Mbuur, def nañ ko Mbuur. Déclaré nañ ko Mbuur.
Gars yi, tapote leen live fi ngeen partagé ko, ndax sunu jigéen bi rek, képp ku nekk ci live rek jël partagé la, parce que partagé bi ngeen di partagé vidéo bi mooy feeñal nit ñi. Loolu moo wax leen ko. Xam nga 240 personnes ñu ngi ci live bi. S'il vous plaît, ñu ngi ñaan kenn ku ci nekk rek partagé vidéo bi. Kenn ku nekk na partagé vidéo bi, s'il vous plaît. Dañ leen koo ñaan, dañ leen koo ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed, ndax nit la ñuy wër ak i bakkanam. Li ciy garaaw nag mooy jigéen la, jigéen mënul fanaan àll, jigéen mënut am tëdd fenn, jigéen mënut a tumranke, jigéen réeru jigéen dafa, waaw, ci xale 17 ans, jigéen dafa metti réer. Kon maa ngi ñaan képp ku nekk ci live bi rek nga partagé, s'il vous plaît, te Yàlla rek tax, ndax boo ngeen partagé keneen mën na koo gis, gis ni kat xale bii ñuy wër moom mii romb naa ko fii, mba woo Seck Ndaanaan, bu ko defee ñu def déplacement jëli ko, ay mbokkam gis ko, du dëgg?
Waaw.
Kon maa ngi ñaan sénégalais yi nekk ci live bi, yéen ñëpp ngeen partagé te tapoter live bi, partagé ko, ndax suñu jigéen bi feeñ, parce que plaisir bi rek mooy mu feeñ. Xam nga ne kii su feeñee, yéen seen xol day sedd, sama xol sedd, xolu yaayam sedd.
Waaw.
Waaw.
Papaam wax dëgg Yàlla jàmbaar la, waaye nag wéradi da ko dab ba nga xam ni bokkul ci ñu mën a jóg di wëri.
Waaw.
Man nag papaam ak sama yaay bokk ndey ak baay, man maa ngi tudd Maam Jaara Sow. Waaw. Moo tax nag muy rakk ci man. Wax dëgg Yàlla, tey ma sañoon tey bu doon lu ñuy jënd la indi ko, dinaa ko defal baayam ngir taxawu kum taxawu ak njabootam. Doon jàmbaar.
Non, am naa ci yaakaar, yaay booy.
Waaw.
Moom mi, sénégalais xam naa ci ñoom solidaire boo xam ne ñoom ñëpp fi nekk, képp ku ne di nga dagg vidéo bi, dugal ko ci groupe WhatsApp yi, partagé ko. Buñ ko sotee rek man ko de.
Incha Allah.
Buñ ko sotoo ñun ñëpp en tant que sénégalais, kenn ku ci nekk nag bul xaar, bul xool. Xam nga da ngay xool vidéo bi nii rek ñuy wax nga jàll, loolu xam ngeen du feeñal kenn.
Déedéet.
Léegi nag jaamu Yàlla gi ci nekk mooy nga jéem a jël wut foo sànni groupe wala fenn, jéem ko faa partagé, nit ñi dégg loolu. Man xale mën naa feeñ sa loolu ngay def. Waaw, yaayam sonn na. Jeune maman, jeune maman, après maa bu fekkee photo bi envoyé, maa ngi lay dugal léegi, maa ngi dugal léegi seen kuréel la jël la nga wax léegi, yaay booy.
Incha Allah.
Fan ngeen dëkkee ci Mbour?
Coose, croisement Kaolack.
Croisement Kaolack.
Waaw.
Léegi ku ko for rek, xam naa comme que affiché naa sama numéro.
Waaw.
Buñ ma woowee ci kàttanu Yàlla, yow teel sa téléphone.
Incha Allah.
Dinaa la woo ci lu néew ni la sa doom jaa ngi ni feeñ na, dégg nga?
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla def fi mu daan jaaral ay morom. Semaine bi ñun tafoo ñëpp, xaaj bi feeñ nanu. Yàlla na bokk ci xaaj bi feeñ ci semaine bi.
Amin yaa rabbi, amin.
Aca, mi ngi noonu. Jërëjëf yaay booy.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci. Ca Yàlla. Léegi nag jeune maman, xaaral ma xool. Man Sali, man dama bëgg ku ma jàppale te Yàlla tax. Billahi sonn. Suñu yaay dafa décédé am na 2 ans. Suñu papa aussi nous abandonne. Ah, man ak sama frère ñun ñoo doon nekk suñu kër famille, mais toppatoo wuñu. Ah, loolu de beneen affaire la moom. Dama bàyyi sama jàng di liggéey pour man ak sama rakk, mais pour la Tabaski. D'accord, loolu beneen message la, loolu beneen problème la. Message jeune maman laay seet. Jeune maman, bu fe envoyé ma sa message mu ñëw ci kaw.
S'il vous plaît, parce que boobu ba léegi message yi ma bind bari na. Envoyé message mu ñëw ci kaw, ñu man koo taf léegi nii. Bu ma la rëcc nag. Sekk jàppale ma, Sekk jàppale ma, fexeel mu ñëw fii rek. Gars yi ñi nga xam ne ni ma Sekk dimbali ma sama rakk bii ngir Yàlla. Sëñ Yàlla, xale yi dañoo réer a réer a réer ba. Alaaji Momar Njaay, fils de Eliman Njaay et Fatou Ñang. Waaw, jot naa ko. Yooyu ci live show bi lay dugg. Mooy li ma wax rek, li fi nekk lépp ci xale yu réer mën ñu ko dugal ci benn live. Am na certains messages yoo xam mën ma koo lire, mais ku mën a woote rek ñu jël la ci téléphone bi. Kon bu leen fàtte suñu jigéen bi, ah, suñu jigéen bi bu leen ko fàtte, ñu jàpp si baax a baax. Léegi nag kii ñu taf nu mu tudd? Yaay wax mu turam sànq. Xaaral, ah. Yow kay koo gis rek photo envoyé ñu ko rek te téye ko bala moo dem. Allo.
Allo.
Yaay booy, ki nga ki sa doom ji nu mu tudd?
Mati Diop.
Mati Diop.
Waaw, Mati Diop.
Nga mënee jàpp dañ ko dara du la raw. Mati Diop, yaa mi laaj kii Mati Diop la tudd, ah. Waaw, dañ boo ci amee information rek nga dimbali ci. Mati Diop la tudd, jigéen la. Réeru jigéen ñëpp xam nañ dafa metti. Réeru jigéen dafa metti. Jigéen dafa gaaw a tumurànke te jamono nag neexul. Waaw, partagé ko très bien. Jamono neexul. Góor mën naa dugg ci tabax, mën naa dugg ci oto, mën naa dugg ci mbaar. Góor fu mu lal tëdd. Góor fu mu lal rek tëdd. Waaye jigéen mënul tëdd fenn. Jigéen ci kër rek la xaj. Jigéen ci kër képp la xaj. Te kii xelam àndut ak moom. Yaayam nee na baat bi bu ngeen ko gisee am na benn cicatrice pour ngeen jàpp. Cicatrice boobu moo ci gaañoon boppam. Yooyu ngeen bàyyi ci xel. Maaleykum salaam.
Fekk na de, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, man maa la yónni woon sama doom ji duggoon ci gaalu Mbuur.
Waaw, sa doom Sa doom bi duggoon ci gaalu Mbuur bi.
Ahmadou Bamba ba. Waaw.
Anam?
Man maa ci doon wax ak yow démb.
Ok. Mooy gaal gi yeboon ñan?
Mooy gaal gi, mooy ki nga tafoon bërki démb, ki nga doon laay sal bërki démb. Te bàjjenam doon wax te mu dëkk Kaolack.
Mooy gaalu ñoom Baye Fall ga.
Gaalu ñoom Baye Fall boobu, Baye Fall moom ci la ba xam daf ngay defaat laay bi wala déet, parce que envoyé woon naa la sama photo doom bi.
Waaw, léegi sa photo doom yow bàyyil ba suba ma taf ko.
Ma bàyyi ba suba.
Waaw.
Ñu wax ci, ah.
Ndax yooyu yaa ngi ci gaal gi te bii ñun instant bi ñu ngi ci xale yu réer yi.
Waaw, baax na, bu soobee Yàlla.
Gaal sax réer la, waaye nag gaal xam na ne réer na, waaye ca gaal ga nga dugg soog a réer. Mais ki nga xam ne moom dafa jaar ci suuf di dox far réer.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah, yal na Yàlla nit ñëpp.
Jërëjëf, barke alxuraanu karim. Waaw, barke alxuraanu karim, ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax, ndax instant bi mooy loolu. Kenn ku ci nekk rek am na loo mën a dimbalee sa morom, kenn ku ci nekk am na loo mën a jàppalee sa morom. Birahim, ma tudd société bi. Ma tudd société bi ngay liggéey. Su ma nee Birahim, lan laa ciy teg? Fële wala fii?
Fële.
Waaw, ziar naa la bu baax a baax.
Loolu ziar li ngeen liggéey rafet.
Ak jaayef ñoo for.
Yaa ngi toj ñu dégg.
Ñu jokkoo, ah.
Waaw.
Jàmm nga.
Yaa ngi bës rek ak EVB.
Waaw, gars yi ñu ngi tappate di partager, gars yi tappate leen ngeen partager. Birahim wax loolu. Ñu jokkoo, waaw. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziar. Yow loolu rafet na dafa
Waaw, Seck, noonu.
Waaw.
Man la jeune maman, maa nekk ci live bi.
Waaw, jeune maman.
Waa la ñaan nga dugalal ñu si wet sama rakk bi.
Waaw.
Sonn nañ ci trop, war na yàgg na ba sonn.
Ndeysaan, moom nu mu tudd?
Alaaji Omar Ndiaye.
Kañ la demoon?
Mi ngi bëgg a am 9 mois de, mu demee kay yàgg na.
Bi muy dem, fan la jógee? Ci daara wala ci lan? Boy yooyu def na ko ci valeur yi am valeur yooyu, waaw.
Man jàngee ki may fan.
Ah.
Waaw.
Waa léegi bu subaa. Allo. Bi nu tuddati yow? Mati Gueye. Khady Diop. Mati Diop. Man Mati Diop mi daal laa bëgg mu feeñ tey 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 tey. Gars yi, partagé leen live bi. Ñi nga xam mën nañoo dagg vidéo Mati Diop bii. Mbuur la dëkk, côté garage Kaolack bi. Binnee suba la korite la réeroon. Xelam neexul. Képp ku gis sa buntu kër wala ci mbedd mi fenn ku xale bu jigéen bu toll nii xelam neexul mu tëdd fa, mën naa am nag ñu xeesul comme nii photo bi, mën naa am sax mu ñuul. Kon bu leen basé wu ci photo bi nii. Mati Diop, ah, képp koo gis na nga ñu woo ci 78 181 77 78, lillahi wa rasuli, te Yàlla rek tax, ndax xam nga ne kii ku ko réer la kat nekkatoo ci jàmm. Jeune maman, bu subaak jàmm tellement woo vers 17 heures ma programmé ko, dégg nga? Ñiy taf yëpp mooy li ñu programmé tey, d'accord? Xam nga ne xale bu jigéen bu toll ci at yi nii, ku ko réere rek sa xol neexul, sama xel dalul. Kon ñun ñu ni nga xam ñu ngi suñu jàmm ak suñu salaam, nan bàyyi xel xale yi nga xam ñoo réer. Léegi xaar nag ma ñëw ci annonce yi nga xam ni dab nañu fi. Sëriñ Mbacke Fall, borom cant annuel yi, jaakaraa yi, Baye Fall yi, waaj leen de, le 11 juin 2025 à Thiérère, Thiérère, hommage à Serigne Cheikh
Jëmb Fall.
Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ah, sëñ Cheikh Jëmb, xalifa général de sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb Fall, waaw.
Moom ngeen di rendre hommage. Yow loolu dina neex de. Maxu ki yor logistique bi, Maxu sama kàkk bi, sëriñam mooy waaj ak cant moo nekk nii. Fall Ndiaga, nañu ñaanal waay ci suñu réer yi. Ak Baye Fall dëgg, Baye Fall tigi. Ah, sëñ Mbacke Fall moom sëriñ sëñ Mbacke mu sëñ kan?
Mu sëñ Ngaye.
Ah, sëñ Mbacke Fall mu sëñ Ngàcc Fall. Fall Ndiaga yaaram, ñu ngi lay ziar ci sa barke maam. Sëñ Mbacke Fall mi mooy defal at mu nekk nag genn cant goo xam mi ngi koy defal waa daayira jëf jël. Waaye daara jëf jël bu sëñ Mbacke Fall ñoo yëgal waa Sénégal le 11 juin 2025, rendre hommage à sëñ Cheikh Jëmb Fall fële ca Ceereer. Ñu ciy woo mbooleem kuy Baye Fall, mbooleem kuy tudd Yàlla. Sëñ Mbacke Fall mi ngi lay woo ci cant googu. Maxu sab taalibe nag soñu na ma lool ci woote bi, waaye maxu moo yor TikTok bi, yor logistique beeg lépp loo xam ne fii ci Ndanane TV maxu moo ko géré. Kon ab sëriñam moo xewle. Maxu, est-ce que kon du ma ci boisson yi? Sëñ Mbacke Fall, est-ce que du ma ko waaye ci ndox boisson yi ak eau saumon bii? Ah, Fall Ndiaga fasaale ñu lool. Incha Allah le 11 juin dinañ ñëw foofu ca Ceereer bokk ak yow guddi gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi. Kon mbokki Baye Fall yi, sëñ Mbacke Fall mi ngi leen di woo yëpp ci guddi gi nga xam da ciy rendre hommage maam sëñ Cheikh Jëmb ak waa daayira jëf jël yëpp. Maaleykum salaam. Waaw.
Ñu lay siyaare.
Waaw, wàññi sa live bi ndax ñu mën a wax. Jërëjëf Max waa.
Waaw, ñaka woon ci.
Sant Yàlla rek.
Maa ngi am jàmm.
Alhamdulilah.
Man fan yi maa la woo, envoyé ma sama photo doom yi, El Hadj Momar Ndiaye.
Alaaji Momar.
Waaw, suñu maman mi dugg sànq moom lay fàttaliwaat noonu.
Waaw, ah, jeune maman moom lay fàttali.
Waaw, moom da lay fàttaliwaat, envoyé woon naa la photo mi fan yee.
Bu subaa rek sotu leen bala ma ko fàtte, dégg nga?
Waaw, baax na, incha Allah nga jàpp lañ ci waay.
Dina baax, incha Allah rabbi.
Baax na, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Ok, baax na. Fanaan jàmm.
Say waaye yéen, est-ce que amul ngelaw loo xam day ñëw rek ëf nit ñi ñu gëlëm? Ah. Ah. Yàlla na Yàlla nit leen, waaye daal. Ci bës rek ba tàbbi ci live boo xam dañ fay wër nit ñu réer. Ah, kaay tappatale live fi ngeen partagé ko. Tampico xasala, kaay kaay bindal ma Tampico bi. Kaay nga jàngal nu ñu koy bëttee. Open hair stream style. Non, Tampico ñoo organisé wu. Jus bi daal bëgg Sénégal yëpp di ko naan de. Bëttal ma ma cof ci. Ma ko ñooy war na gaaw wàcce.
Dem nañ, maa génnoon, maa envoyé.
Ah, Tampico de, man sax fi ne bi ma ko naan xam lu sama xel mi dem wut cere boole ko cere. Cere kii boo ko xoolee cere sa waay boo koy naan doo taxaw. Dégg nga ñun naan ma cere cere. Waaw, allo.
Oui, ça va?
Ça va bien, merci.
Kooku la Seck.
Damaa jàpp gaam de.
Ah.
Damaa jàpp gaam fi na nii de.
Ah.
Maa ngi
Waaw, mais dama am lu ma doon laaj rek. Dama gis clinique Kumba nga dugal seeni vidéo quoi.
Ñan?
Clinique Kumba, clinique Kumba.
Waaw, clinique Kumba, waaw.
Waaw, dama gis nga dugal seeni vidéo, dama soxla woon seen contact parce que dafa am malade bu ma fa bëgg a indi quoi.
Foo dëkk yow?
Man maa ngi Taïba Ndiaye quoi, région de Thiès.
Sama numéro mi ngi nii, gisoo ko?
Waaw, gis mooy bi ma lay woowee nii, 181.
Waaw, bàyyi bu live bi jeexee.
Waaw.
Nga wala nga dem ci WhatsApp bi, bàyyi ma message, ma jox la numéro bi, dégg nga?
Waaw, ok, amul problème.
Merci beaucoup. Clinique Kumba de mooy meilleure clinique moom. Yow de nit nga, nit nga de.
Oui.
Xoola malade bi.
Maa ngi numéro bi laay message ah.
Numéro bi WhatsApp, ma jox la docteur ba, numéro docteur ba direct.
Waaw, très bien, merci, merci.
Nga ni ko Seck Ndanane moom fi mettre en rapport social ba. Dina yomb, sa xel dina dal, sa malade dañ koy toppatoo ba mu baax.
Incha Allah, jaajëf Seck.
Wutal Tampico jox ko muy naan, léegi mu wér.
Waaw.
Lu ko mënti daal jox ko Tampico.
Jaajëf, jaajëf Seck.
Soigne tout la. Bu ngeen gaawul balaa julli gi mbaa duma naan boisson bi. Ah, bébé Adja, da ngaa bëgg si Tampico bi? Gars yi dañuy seet kuréel de Mati Diop. Yow ensemble yu rafet rek ngay lem tey. Da ngaa bëgg ci Tampico bi? Waaye yow lii mbaa jeexul? Ah, aywa. La ilaha illallah. Waaw, yow lii gën a neex. Ah, man de wax dëgg Yàlla. Ah, sama doom moo ma yërnu ni ci Tampico bi, baal ma de, jeex na kat. Affaire bi da lay trompé. Bébé ay nee na ma may ko ci. Jaara Sekk wala Jaara Sock, waa kër Jaara Sock ñoo ngi lay nuyu. Jaara Sekk wala Jaara Sock, xoolaatal li nga bind. Sokk de mbër laa ci xam, jabaru kii, jëkkëru kii, pël bu rafet, soq mbër wala waxoo ko. Gars yi tappate leen ngeen partagé. Mati Diop mii jigéen la, xelam neexul. Ah, maman nee na Yàlla ba mu sedd.
Yow danga may saalit loo. Kii bu seddee saay, kii li ma ci mos bu seddee xalaatuma ko. Non, man de trouvé naa jus, sama jus de trouvé naa ko. Soobee Yàlla ak yonte bi de naan rek. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, Seck Ndanane.
Waaye delloo ziar, alhamdulilah.
Naka tàngaay bi?
Sant bu baax a baax. Yow li rafet na di.
Alhamdulilah.
Dafa neex tànk jëlal. Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Li ngay def am na solo trop.
Waaw, merci beaucoup, ñoo for.
Allo.
Maa ngi dégg, waaw, maa ngi dégg de, Jaba.
May li ngay def am na solo, macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yal na Yàlla feeñal ñi nga xamante ni feeñaguñu.
Amin.
Te dara bañ leen dal, incha Allah.
Amin.
Waaw.
Waa Afe, ah, Pate Siis nee na waa Afe nuyu nañ la. Waa, maa ngi leen delloo ziar baax a baax, sama dëkk boobu namm naa leen. Waa, allez-y Jaba.
Maa lay suivre bu baax de.
Da ngaa bëgg ci Tampico yi xanaa boisson yi?
Waa, bëgg naa si de moom.
Ban nga ci bëgg?
Loo ma si jox.
Bii ma doon naan wala king wala king.
Loo ma si am rek jël, parce que yëpp a neex.
Bu seddee neex, bu tàngee neex.
Waaw, maa la ko wax.
Foo dëkk?
Sangalkam laa dëkk.
Man sànq ki woote woon ma may ko ñaar, fu mu dëkk? Sangalkam. Kon am naa ñaari ñeent yu dem Sangalkam. Yow am nga, yaa moom deux yow itam.
Ah, merci waay.
Léegi.
Waa, incha Allah.
Da ngeen may woo.
Waaw.
Ma wax leen ni ngeen di def ko jot ci, dégg nga?
Waaw, yàlla na sa jàmm yàgg waay.
Amiin, barke Alxuraan. Léegi jour tabaski.
Waaw.
Soo balu jee àq ba pare.
Ah.
Koo balu àq rek jox ko benn mu naan.
Waaw, incha Allah. Wala ma bàyyi leen ku ñëw ma jox ko benn.
Yow noonu la.
Nekk si jàmm.
Aco waa pare woo ma suuf, dégg nga?
Waa, ok, merci.
Merci beaucoup.
Ok.
Yàlla. Tey ma jox leen boisson Tampico, yéen ñëpp ngeen naan. Bu soobee Yàlla damaa mar, dootuma ko fi dégg de, ay damaa sonn. Yéen ñëpp jàmm rek laa leen yéen.
Maa ngi ziar.
Waaw.
Ama jàmm baax.
Waaw, jaloo am jàmm baax a baax, alhamdulilah, Baye Fall Bagzo.
Waaw, naka mbokki daara ji ñëpp taw feex?
Waaye sant ak sikar baax a baax.
Waaw, mais yow sax laa gis laa fi mën a xaar ko yëg.
Waaw, nii baax na ci de.
Sinon lépp taw feex?
Sant Yàlla baax a baax.
Naka tool yi?
Tool yi daaw rek.
Am suñu waa ji gëj naa ko gis de, gëj naa ko dégg.
Dan?
Rom daa bañ a dem.
Daay dem na, ma nga daara ji di jàng Alxuraan.
Est-ce que loolu am na solo waay.
Ma nga daara ji di jàng Alxuraan de.
Ah, loolu baax la waay, macha Allah. Macha Allah.
Ok ça.
Jaajëf.
Aja góor, rafet na.
Waaw, yooyu bëgg.
Tey sama gaay yi ñoo baax. Xam nga ne kii xool ak lan waxe, amuñu benn lii. Dañuy dugg rek ndeysaan ndax yéene rek. Xaar, dañ ma envoyé benn xale boo xam ne mam Baye Yoro Ndiaye, yoro naa photom fi, xaaral. Baye Yoro Ndiaye mi xale la de. Gis nañ woot numéro bi ngi ànd ko. Oh, Baye Yoro Ndiaye mi xale la di. Maa ngi koy seet, bu nekkul ci téléphone bi da ngay bàyyi ba live bi ñuy def suba. Ok. Baye Yoro maa ngi koy seet ci téléphone bi. Ajo mbokk mi, yow ma envoyé photo Baye Yoro, bu suba ak jàmm incha Allah rabbi duma ko fàtte. Fi mu nekk, téléphone bi mu nekk mun ñu ko indi fii ci jamono ji may wax yow, faa ñu programmer ko. Mi ngi tudd Baye Yoro Ndiaye.
Xale bi dafa réer, Maam Xaadim Njaay la tudd. Ah, ku ko gis ngi andi ko kër Baay Yoro Njaay. D'accord, xale bi mi ngi tudd Maam Xaadim Njaay. Nee koo gis nga indi ko kër Baay Yoro Njaay, wala képp ku gis Maam Yoro, Maam Xaadim, mën ngaa war a 77 654 07 39 wala 78 181 09 77. Bu subaa ak jàmm naa ko taf. Kii xale bu ndaw la, macha Allah. Am nañ benn cas boo xam ne buñ tabaskee ba noppi rek, cas bi xajul ci tabaski bi. Buñ tabaskee ba pare, papa ma ngi dund di ko nëbbatu te xamul yaayam, te léegi jigéen la, dëgër na, xam na fu baax fi papaam nekk, waaye bu wootee papaam du ko jël, bu demee di ko seet papaam nëbbatu, te papaam moo ko foqar ci woon ci yaayam. Xale bi léegi màgg na, bëgg xam yaayam, bëgg xam ay mbokk yaayam, te furaas daal di xëddeen, kenn xamul la jur lool nag sëb la. Incha Allahu rabbi, buñ jullee ba pare, xale bu jigéen bi fii lay toog sama wet, ngeen jàkkaarloog moom muy wax ngeen di dégg, ndax dama ne fa mu ne moon def fa dara. Am na góor ñoo xam ne nag suba lañu comprendre de. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Ah, delloo ziar, alhamdulilah.
Di rafetlu liggéey bi, macha Allah, am na solo lool.
Macha Allah, jërëjëf.
Di kontaan lool nag, di la ñaanal suñu borom defal la ci aw yiw.
Amin, amin.
Defal la ci tawfeex ak taysiir.
Amin.
Li ngay def ñëpp rafetlu nañ ko.
Jërëjëf.
Te ñëpp it ànd nañ ci.
Alhamdulilah.
Waaw, doon naa la fi wax benn cas bu ma la fi doon wax nag, di la ko fàttali.
Fàttali ma tuuti.
Mooy kii, Ablaye Fall laa tudd man.
Macha Allah.
Doon la wooyee, di la wooyee Touba ma. Doon la fi wax sama benn doom mag boo xam loxo bi dafa woon a sonal trop, ma la ko doon wax nag.
Oh, massa waay.
Foto woon naa ko ba yónnee woon la ko, yónnee woon la. Waaw. Moom laa lay fàttali ko nga jàppale ko ci bu baax a baax. Boo amee jot.
Incha Allah. Xam nga cas maladie. Allo.
Waaw.
Maladie ak ñi fi ak ñi nga xam ne maladie ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe.
Bismillah.
Instant bii dama ne woon dañuy bàyyi bañ julli ba pare ñu reprendre ci.
Jërëjëf, ñu ngi lay suivre bu baax a baax, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel, merci beaucoup, kontaan naa.
Jërëjëf.
Falammaa ra'aynahum akbarnahum wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillahi ma haza basaran. Lem neex na waaye du jiwu de. Seck, aidez-moi trouver mon fils Talla Mbuub Kébémer. Ah, yow de sama mbokk nga. Sant Mbuub ba pare dëkk Kébémer. Man surtout Biiga Mbuub laa. Biiga Mbuub mu Alaaji Daam Mbuub. Alaaji Daam Mbuub mi tuddee yaayu Abdou Diouf doom.